Ousmane Sonko, maa ngi koy remercier. Pourquoi ma remercier ko? Mooy bi mu ñëwee, dafa wax li nekk ci xolam ak dëggam. Opposant bu radical la bu président de la République, mais teewul bi mu ñëwee déglu président, andi na ay xalaat yoo xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci. Mooy lan? Dafa bëgg même bu ñu autoriser président xaalis ñu jël ko ak ñu laaj ay xaalis, muy téléthon ak i xaalis, ñu mën a xam montant bi ñaata la ak ñan ñoo koy gérer, te gestion bi it ñu fexe ba ñëpp xam ci lu leer. Nii mu waxe opposition bi, opposition bi am représentant, comme ni nga xamee ne woote nañ ko dialogue national bi, société civile bokk ci. Fonds bi ñu xam nan lañ koy gérer ak ñan lañ koy jox. Loolu mooy contenu waxu Ousmane Sonko, te wax boobu ñëpp ci d'accord, ndax dañoo bëgg Sénégal lépp luñ fiy defati mu leer naññ. Xaalis bu ñu yëkkateeti di ko joxe, xam ne xaalisu askan wi la, ñu xam fan lañ koy dugal ak ñan lañ koy jox, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo fi bokk.
Ak tam ñan ñoo war a am remise partielle fiscale bi tamit.
Mooy loolu moo tax man la d'accord naa totalement ci la position de Ousmane Sonko. Position boobu mu jël mooy boo xam ne c'est une position républicaine, ndax alali réew mi dafa néew, problème yi bari. Kon xaalis bu ñu dajaleeti, waruñu ko bàyyi rek akub ministère ak ay techniciens ñu fab seen xaalis, ànd ak benn groupe ñu fab xaalis bi def seeni poste dem ni def nañ ko. Loolu kon nit ñi ñëpp ci d'accord, nañu leeral dërëm bu duggati foofu te lii tax koo jóg, ñu xam fan lañ koy dugal ak lu tax ñu ko fay dugal ak ki ñu koy jox yelloo na ko wala yelloowuñ ko. Bu ñuy joxe marché it, ñu encadrer marché bi ba du am ay surfacturation, ndax tey produit yi nga xam ne ñi ngi koy jaay, muy gel yi rek, ñi ngi koy surfacturer un peu partout ci biir dëkk bi, ba ministère jël na ci ab dogal.
Voilà, janoo tam président Macky Sall ak opposition bi, suñ koy jàngat sous l'angle politique yi tamit, ndax mënul indi benn jegentoo ak tamit ñoo xam te ni peut-être bëggoon na ñëw dugg gisaale yoon pour duggaale si biir boobu mbir mi jàll.
Waaw, xam nga ay nit, réew mi il faut nga d'accord ni ay nit a koy yor. Bu dee xool nañu réew mi, président Macky Sall bu définir benn politique di ko doxal, comme ñi ko yenn leaders yi waxee ne adhéré nañu 100% ci politique boobu, leader yooyu bu leen président ne li nga adhéré de man dénk naa la ci nangam, ah, est-ce que da nga sañ a bañ bu dee réew mi ñor na la? Boobu question il faut ñu poser ko, ndax ki adhéré ci politique bi, ndax contexte bu bees moo ñëw, ndax bala nga ni naam ne fa. Tey kenn talatul développement, ñun ñi ñëpp dañuy xëy tëdd, te ay acteurs économiques lañu. Léegi nag bu ñu demee ba situation boo xam ne li ma la waxoon, ennemi bi ñu am dañu war a ànd xeex ko, te loolu mooy priorité, mooy nañu rey ennemi bi, continuer sunu action développement. Ndax gëm naa ne coût bi nga xam ne réew yëpp jël nañ ko, def naa ko, posté naa ko, ndax grande puissance yi sax affaire bi da leen a affecté. Léegi nag bu ñëwee ci ñun ñi nga xam ne ñun dañ doon soox, bul yaakaar ne li ñu dogaloon tey assemblée bi ñuy voté budget bi ne dinañ ko def ren ci Sénégal.
Janvier, j'arrête le contrat. 30 janvier, j'arrête le contrat. Man kenn du ma napp, kenn du ma noggatu. Na leen état nag yóbbu, encadré leen, ñu dem taal Ziguinchor suñu bëggee, bu dee mën nañ ko. Waaye 30 janvier, mairie bi dootul fay contrat location immeuble étudiants yi nekk Ziguinchor. Bu leen locataire bi génnee ba pare, ñaar ba ñett moo mun a am. May dalal xelu Ziguinchor, étudiant Ziguinchor yi, ne leen duñ leen bàyyi, waaye dootuma louer immeuble boo xam ne dañ koy utiliser ci wàllu politique. Bu ñu génnee, dinaa signer beneen contrat bu bees ak borom kër gi, bu dee nangu na ko. Bu ko nangul, dinaa jël beneen immeuble bu bokkul ak boobu. Waaye immeuble bi may jël, étudiants yi dootuñu ko gérer, mairie Ziguinchor moo koy gérer. Dinaa fa teg un gérant boo xam ne c'est un salarié de la mairie de Ziguinchor. Commission sociale mairie Ziguinchor bi moom mooy superviser nu muy doxee. Étudiant boo xam ne nekk nga ci jafe-jafe, soo ñëwee déposer sa dossier social, ñu càmbar ko ba mu leer ni méngoo nag li ñu soxla, ñu dugal la ci immeuble bi. Waaye balaa ngay dugg, di nga signer benn charte, mooy immeuble bi Tere nañ fa lépp loo xam ne dañ koy jëmale ci mbirum politique. Immeuble, kenn du ko utiliser pour def des combats politiques. Da nga koy signer. Bis boo violé loolu, ñu génn la ci immeuble bi. Mais dootuñu.